بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. مواهب النافع في مدى شافع، مواهب النافع في مدى شافع. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا أكرم صل على سيدنا يا محمد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, mbokk julli, mbokk taalibe yi, ñoo ngi fii si kër Sëriñ Xaadim Mbàkke xasida moom Sëriñ Cheikh Mbàkke moom Sëriñ Mahamadan Diop am na Sëriñ Massamba Alassane Ba si ndog yi nga xam moom la sëriñ bi toggal sëriñam, xaritam, soppeem, léppam Sëriñ Cheikh Mbàkke moom Sëriñ Mahamadan Diop, mu di ko togg at mu jot ko yóbbu sëriñam. Kon ñu ngi ñaan suñu borom def tawfeex Sëriñ Saliou Ndiaye mi nga xam ne mooy wàllum misu yi di ko defar defar gu mucc ayib, mu ngi nii di ko jël nii. Gannaaw la Sëriñ Massamba mi ngi jëwriñ, mu ngi nii ak suñu Xaadim jaayante ak mboolem mbokk taalibe yi si liggéey bi yëpp. Ñu ngi ñaan suñu borom faj aaji yëpp, barke Cheikh Xaadim. Kon bu ko defee Sëriñ Xaadim Jaañ moom Sëriñ Saliou mi nga xam ne mooy def reportage, mu ngi nii, ñaan suñu borom dolli ko taxaw, barke Cheikh Xaadim.
لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. واجعل هذه الأمضاح جالبة إلى الإيمان والإسلام والإحسان، إلى الإيمان والإسلام والإحسان وإلى السعادة.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokk julli, ko ñëwee laa liggéey ba tey rek si ak Maam Jaara la ñu fas yéene jox mu sànni kàddu si ndog yi nga xam ne moom la Sëriñ Xaadim Mbàkke xasida moom Sëriñ Cheikh Mbàkke moom Sëriñ Mahamadan Diop bi ko toggal sëriñam ba, sangam ba, yaakaaram ji Sëriñ Cheikh Mbàkke moom Sëriñ Mahamadan. Kon Sëriñ Cheikh Maam Jaara, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay siyaar baax, ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg lool ànd ak wér, waaye nag ñaanal Sëñ Cheikh yàgg fi lool, Sëñ Xaadim Mbàkke xasida. Di sant bu baax a baax a baax a baax ci jëf ji nga xam ne at mu jot mu jëfal ko kilifaam ba, sangam ba, yaakaaram ba. Waaye nag dama wax ni da ko war moom Sëñ Xaadim Mbàkke xasida, ndax Serigne Cheikh a jàpp fii moo jàpp fa des lépp moom dafa ni Serigne Cheikh mooy Serigne Touba. Naa dafa wax ni su Yàlla dogaloon nu dem barab, nu dem barab, Sëñ Massamba toog, Serigne Touba toog, Sëñ Cheikh bu niwul Sëñ Xaadim jugal nuyu Sëñ Touba ak Sëñ Massamba du nuyu, ndax wagal bu mu wagal Sëñ Cheikh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ba tey ñu wéyal liggéey bi, ñoo ngi toog ak Ibrahima Diop Baye Fall Sukori. Kon sëñ Ibrahima Diop Sukori Baye Fall, loo xam si bis bi, ndog yi?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk turam ak santam. Di ñaan suñu borom lépp lu ñu fi sumb rek am ko ci bismillaahi rahmaani rahiim te eggale ko ci alhamdulillahi rabbil aalamiin. Di leen xamal ne rek ndogu yi moom sëriñ da koy roy ci Cheikh Ibrahima Fall, di ko jaar ci buntam muy Serigne Cheikh Mbacke wala Serigne Mamadou, muy ab liggéey ci moom Cheikh Ibrahima Fall la ko tàmbalee ci moom. Di xamal ne rek képp koo xam ne sa barkeelu maanaam joxe nga ko ci liggéey bii muy liggéey ndogu bi, maanaam ci na ci sëriñ bi. Kon ñu ngi koy seedeel mbokk taalibe bi yëpp, ñi nga xam ne suñu borom dogal na ñu jaar ci sëñ bi ba joxe fa seen barkeelu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk julli, mbokk taalibe bi, ñoo ngi toog ak jëwriñ Touba Ndiobène Galaw muy soldaar Sëñ Touba. Kon sëñ soldaar Sëñ Touba, nga def ay témoignage si bis bi, bismillah.
Ñu nga xam ne moo jëm ci Sëriñ Cheikh Thialaw, Yàlla dogal na daana jaar ci sama jëmm ci ëpp ak ku ci mel ni sëriñ Xaadim Ndiaye moom Sëriñ Saliou ak ñi ko seq ku mel ni Issa Ndaw ñi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi. Ñëpp tamit jaar na fa war a jaar, ñëpp tamit ñu ngi ci jaar na ci Sëriñ Cheikh Thialaw mu jëm ci sëriñ bi. Képp koo xam ne rek maanaam joxe nga ci saw ñax, egg si na ci jàmm, sëriñ bi jot na koy lépp lu ci waay def tamit Yàlla na ko suñu borom fay ñu ko mën loo ay at yu baree bari. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf sëñ Ibrahima Diop Baye Fall Sukori, di jëwriñ Dakar jàmm gën. Ñu di leen ñaanal suñu borom doon la taxaw ak mboolem njabootuk sëriñ bi, taalibe yeeg wëllëre yeeg xarit yeeg soppe am na jàmm yëpp, ñëpp taxaw nañ si bis bi. Ñu ngi ñaan Yàlla na ko yàgg def ci sëriñ bi, am si ngërëm Sëriñ Tuubaa, yàgg ko ànd ak moom, am si tawfiq ak ndimbal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.